Mbokki internet Allô Sénégal, mi ngi noonu. Tey dañu ñëw ci digg àll bi seet si Kang Fodé, sëñ As Barham, borom lijaaba. Moom lañ fekk si tey ci résidence am, fekk ko ci digg àll bi fi nga xamante ni oto pour mu ñëw fi sax problème la ñuy wax, amul tali, amul dara. Ci ay waxam wala ci ay jëfam mi ngi koy wane. Ñu gis ni fépp da koo miine, ay jinne la fi nekkal, nekkal fi suñu borom, nekkal fi jaamu Yàlla. Gis nga ko, mi ngi noonu di aar kër gi, muy miine kër gi. Fekk ko nag mu toog ci toogaay bu jekkam bi ak kaala gu jekk géeg mbaxanaam ba, comme niñ ko daan fekkee saa su ne rek. Gis nga mi ngi noonu di miine kër gi, ndax ay jinne la dëkkal di jat kër gi. Tey nañ koo seet si ngir mu wax, ngir waxtaan ak moom ci diggante ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Zeyna Ndour, ndax gis nañ ni mu jegee Sadio Mané, gis nañ ni nga xamante ni mi ngi koy ñaanalee Sadio Mané, ndax am na information yoo xam ne moom rek moo ñu ci mën a wax dara ci mariage bi, ci takku dënn bi, ci leneen ak leneen. Moom moo ñu ci mën a wax dara, ndax jege na leen ñoom ñaan ñëpp. Dinañ waxtaan ci moom, dinañ waxtaan ci loolu, ndax moom mooy ñaanal Sénégal. Waaye gis nañ tamit Qatar mi ngi leen di ñaanal, te Coupe du monde bi fa la am, fa la nar a am. Moo leen di ñaanal, jox nañ ko xaalis bu proposé nañ ko bokk xaalis bu weex tàll waa Qatar ngir mu ñaanal leen. Sëriñ dina wax ba xam dina bàyyi Sénégal dem ñaanal Qatar. Yàgg nañu dégg nag ay wax yoo xamante ni ki ko sos mi ngi nii toog. Lépp lu waaye di wax ci kaw, moom moo ko waxoon ci suuf ba noppi. Lu ci mel ni résultat match yi, bërki Dembo Ndiaye jox nga ñu ay résultat match, lu ci mel ni match Sénégal bi, ndax ki ngeen di jàkkaar loolu mën naa ni mooy sëriñ bi nga xamante ni moo ñaanal Real Madrid. Balaa ma émission bee jeex, nañ leen wax résultat yi nga xamante ni li firndeel ni xaalis jóge na foofu noonu ci Real Madrid. Dinañ ñëw révélation bi, ndax am na yoo xamante ni xam nga ko te lu tax waxagoo ko mooy heure bi jotagul. Yaakaar nañ heure bi jot na nag pour nga wax résultat yi, pour nga wax loolu noonu mooy takk bi, takk gi am na, génn gi ba xam am na ba wala xaalis bi ñuy wax ni Sadio Mané jox na ko ba xam wala am na wala amul. Sëñ bi, balaa loolu dañ lay bàyyi nga nuy mbokk internet Allô Sénégal.
Alhamdulilahi bi nixmatu tattumu salihat, wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi wa awjadani aqan li jabri kasri fa inna di wa kirlu sirri sirri. Jërëjëfee Seex Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Seex Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Seex Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, xatmil wilaati muhammadiya.
Chérif radiyallahu anhu,
Gannaaw sant Yàlla ak yonent bi, ñoo ngi gërëm suñuy waajur, di gërëm suñuy sëriñ, suñ sëriñ muy Seex Ahmad Tidiane Serif, di gërëm suñu buntu di si Seex Ahmad Tidiane Serif muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Di wax ne maa ngi gërëm bépp këru kilifa diine bu nekk ci Sénégal, Touba, Tivaouane, Ndiassane, Niassène, Layène, di sargal waa Popenguine, mooy chrétiens yi, di leen ñaanal Yàlla seen bés bi rëy bi nga xam ne si lañ nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla nees teg loxo te ñaan bu ñu fa ñaan Yàlla tasaaroo ci àddina bi. Di ñaan Yàlla émission bi tey maa ngi koy may nag Cheikh Mahi Ibrahim Niass. Di jamono ji xaadimal umma la wax ne moom lañ ko tuddee, ndax moom ci boppam nee na xalifa bi jëlu ko muy mbubb, mais dafa jël xaadimal umma di turam. Maa ngi koy gërëm, di ko sargal, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ci ndam lu rëy lu ko Yàlla may ca Darfour. Di wax ne Sénégal am nañ nit koo xam ne Sénégal c'est un pays, petit pays, mais Darfour est plus grand que le Sénégal. Mais lim def ca Darfour tey, àddina bi yëpp war nañ jóg sargal ko, ndax doomu sénégalais moo indi ndam. Moo mel ni tey Coupe du monde nu muy ñëwee Sénégal, lii lu rëy la ci réew mi, ndax benn doomu sénégalais moo boole ay xeet, boole ay ethnie ba ñëpp booloo. Kon tey maa ngi koy sargal, émission bi tey moom laa ko may. Jërëjëf.
Macha Allah, muy Niass Koumba Abdallah. Ñu koy ñaanal moom it yan bi Yàlla na woyof ci kawam.
Ndeysaan.
Duñ sax wax yan bi Yàlla na woyof, waaye dañ naan Yàlla na ko suñu borom téeñal yan bi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi, dañuy dikk nag ci sa liggéey. Waaye balaa ñoo dikk ci wax ji ci résultat match suba bi nga xamante ni Sénégal dina ko joué, ndax jox nga ñu sànq résultat bi suuf, waaye dinañ la forcer tamit pour nga wax ko ci kaw, incha Allah. Dañuy dikk sa liggéey, ndax dañ laa fekk tamit nga yoroon benn xaatim.
Waaw.
Ñu laaj la nga ni loolu mooy xaatimu Adama, suñu maam Adama. Sëriñ bi, loolu yéeme na lool, bëggoon nañ nga dikk ci.
Alhamdulilahi, doomu Aadama jëmmam ji xam-xam la, ndax maam Aadama jëmmam ji Yàlla nga ko bind ci 45. Boo déggee ñu ne miim Adam dellu miim deel. Miim bi bopp bi 40 la, deel bi 4 la, 1 bi alif bi muy 45. Yàlla ba mu bëggee ci amam bi ak bëbbam bi ak tajaliyaatam ak taraxayam, Yàlla dafa def benn tajaliyaat ci maam Aadama, jëlee ko Aadama àjjana, ni ko ci àddina. Yàlla laata muy amal maam Aadama, Yàlla dafa jël malaaka yi nga xam ne ñoo jege woon Yàlla, muy Azrafil, Azrahil, Mikaël ak Jibril, nattu leen.
Est-ce que
Ci nattuwaay bu am doole ba Jibril moo njëkk a dem, mu tàng, mu daw. Booba Aadama mu ngi nekk jëmmu asba di ban ak suuf. Ba Yàlla defee Jibril dem mu të, Mikaël dem mu të. Ku mujjee dem di Azrafil, di malaka mawti, dem jaayante ba jël arwa ak asba jaxase ko, ci la jëmmu Aadama taxaw di 45. Ñu takk ci faaru càmmoñ bi Hawa muy 15. Kon 45 at 15 60 la. 60 boobu mooy 66 nga xam ne moom la Yàlla tëxëñ ci lépp luy am, muy Allahu Allahu 66 la. Aadama boobu nga xam ne Yàlla amal na ko ci 45. Àjjana moo doon këram. Mais Yàlla ko tere woon mu bañ a lekk garab gi. Aadama fexe ba Iblis bi nga xam ne Yàlla moo ngi ko tuddee woon Azazil, nga xam ne malaaka yi ñoo ko yaroon, jàngal ko xam-xam ba Yàlla may ko xam-xam yu jiitu yu kowe yi. Mu naagu, ñu ne ko sijootalal benn ak suuf bu ma la junju léegi ci xam-xam bu jiitu ci Aadama. Mu bañ, Yàlla ala ko tuddee ko Iblis. Iblis mooy baatu nit koo xam ne dafa bañ tereb Yàlla ci ay waxi malaaka.
Sëñ bi, li nga wax yéeme na de.
Yéeme na, macha Allah. Ba Yàlla defee loolu am.
Waaw.
Iblis nag déclaré ko guerre. Iblis dafa dem nag fondé famille am ay doom, am juróom-ñeenti bant. Juróom-ñeenti bant yooyu noonu ngay gis. Moom la créé ba ne Yàlla dinaa la déclaré guerre, kii nga xam ne moom nga ma doon si jotloo. Ma bañ nga toroxal ma, bëgg ma yóbbu ci kër ga bon nga. Dinaa fexe ba ñoñom ñi, ku ne naa ko duggalanteeg moom ci sama njaboot, ndax juróom-ñeenti doom yooyu. Leeral naa ko ci émission yu bëri, ñëpp gis nañ ko. Doom yooyu nag ñooy dugg ñi nga xam mooy ñooñ Aadama. Kon mën naa ne Aadama noonam dëgg mooy Iblis. Yàlla bañ loo ko garab gi, mu def ay pexe, sa noon ak pexeem. Fexe ba lekkaloo garab yi. Yàlla cër yi nga xam ne moo newoon seen diggante moom ak Hawa, cër ya ku ne di ko gis, ñuy daw ci garab yi. Garab bu ñu daw rek, Yàlla def bu ñu dawee ba taxaw ci garab gi rek, garab gi bañ ne dooma laa, dooma laa, da nga weddi li Yàlla wax ne la tere Yàlla. Ku lu daloon Iblis, muy daw di jooy di yuux, moo mooy Hawa, ñuy daw di yuux ba daj garab bu ñuy wax garabu tin. Bañ jàkkaarloo garabu tin bi, garabu tin bi yoru yërmande. Lu waral tin nangu? Ci leer gu Yàlla bindee Adama bi Seydina Mohamed. Mohamed te jëmu Mohamed boo ko ne miim Adam del mu del, boo ko tourné, Adama la lay jox. Moom moo ne nii, miim baa ngi loo koy gis nii mooy deel bi.
Waaw.
Miim Adam dellu mi del. Wala boo ko tourné, Mohamed la lay jox. Yàlla rus na Adama ngir leer gi mu def ci Seydina Mohamed. Bindee ko di Adama. Te Yàlla rus ko jël garabu tin, ñu jël ci ay xobu garabu tin, garabu tin nangul ko ngir Seydina Mohamed. Mu jël xob bi taf ko ci awraam, maanaam jël beneen xob bi taf ko ci awra Hawa, ñu door a am jàmm ñoom si dal goo xam ne Yàlla may na ko ci biir àjjana. Yàlla déclaré leen guerre nag. Jëlee leen àjjana, indi leen àddina. Àddina buñ ñëkk a cëpp, moom Adama.
Waaw.
Nekkoon Inde.
Inde la moom Adama njëkk a wàcc.
Séparation moo am ci diggante Adama ak Hawa Inde, ke nekk Jérusalem. Jérusalem tey boo ko xool ci wàllu mooy Beytu Maxdix bi ngay dégg, mooy Jérusalem. Ñoom ñaar maanaam 200 at séparé nañ ko. Ci tooñ gi ñu tooñoon seen borom.
200 at.
200 at séparé, def nañ séparation ñoom ñaari jëmm yooyu ba ni ñuy dajee waatee ci àddina ba doom di juddu, muy Abil ak Habil bi nga xam ne ñooy doom. Ba ñëwee nag ci àddina, dañoo fekkanteeg fi ay jinne. Jinne yooyu nag ñoom it dañ doon nekk di yàq àddina bi. Di yàq àddina bi ba malaaka yi dem na Yàlla ñii nga gis tey ñu nekk ci àddina bi yàq nañ àddina bi, ñoo ngi rayante comme lu xew tey ci Sénégal ak.
Dëgg la.
Ñaa ngi rayante. Yàlla na dem leen ngeen dàq jinne yi. Jinne yi bañ dawee nag, ci lañ foree benn jinne ju ndaw ju jigéen boo xam ne 63 ans la am. Jinne jigéen 63 ans la jar. Jinne yi dem yóbbu ko ci Yàlla ne ko jël nañ jinne boo xam ne for nañ ko, manta daw ndax tànk yi, mu jël ko indaal ko, mu ne sab jàngal nañ ko sabal Yàlla. Ci la malaaka yi jàngalee jinne ji sabal Yàlla, muy tudd Yàlla, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne waskurullaha zikran kasiran. Tudd leen ma, tudd Yàlla, jaamam ji yëpp lu bëgg moom Yàlla loolu ñu koy tudd. War ñu tëgg jinne jooju nag ñu foroon. Moom moo jur Iblis bi ngay gis. Ba mu ko juree, doom bu góor la, ñu tuddee ko Azazil. Azazil boobu moom moo ci doon Iblis, ndax tooñ mu tooñ ci borom doomu aadama nag installé si àddina. Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Macha Allah.
Sëriñ bi, wax nga lu yéeme yéeme yéeme. Waaye dañoo ñëw fekk maanaam sa bërëb bi xaw a yéeme.
Dëgg la.
Ndax yàgg nañoo dugg fu ne, mais fu mel ni mën naa ni mu nekk bërëbu liggéeykaay nga ñeme fee recevoir nit, mosuñu koo gis.
Dëgg la.
Gis nañ fi nga mel ni lu jël ay xaatim def ko rideau.
Dëgg la.
Sëriñ bi, lii mën nga ñoo wax lu mu doon?
Yàlla mu wax ci Alxuraan ne lépp lu ma amal rek, Alxuraan maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Lu ma bind rek mu ngi ci Alxuraan. Te Yàlla bind na ci Alxuraan 100 saar at 14. Gis nga Alxuraan bi lu muy for for, Yàlla nëbbu na sax Tur Yàlla bi nëbbatu si Alxuraan, Yàlla moo ko nëbb ci bismillahi rahmaani rahim.
Ci bismillahi rahmaani rahim donc.
Yàlla nëbbu tur Yàlla bi nga xam ne ku ko xam, lépp loo bëgg a faj ci soxla ci jaamu Yàlla yi, ci tur Yàlla bu nëbb doo nga. Te Yàlla am na 3000 tur yu mu séddale laata sax lislaam di ñëw, yi Tawreet 300, Injil 300, Zabur 300. Mu jël benn junne ji jox ko malaaka yi, jël benn junne bi jox ko garab yi nga gis war ñu si jëriñoo. Garab dafa am tur Yàlla yi fa ne, junne yi garab la. Mu jël mu des nag 100 tur, mu jël benn 99 jox ko yonent Yàlla Muhammad, muy gën gi def gën gi mbindeef ci lu Yàlla bind. Mu jël benn tur bi nag nëbbu ko ci isbulaasam. Li tax Alxuraan ak lii xaati mi ngay gis ci biir néeg bi, Yàlla dafa jël tur Yàlla boobu nëbbu ko ci bismillahi Rahmaan bi. Boo fi gis rek bismillahi Rahmaan moom laa ko tëggee, wala ma aaree ko sama bërëb pour jinne yi. Heure bu ne buñ jógee sama kër gi rek, dama leen di tënk noot leen pour di ci liggéey. Jërëjëf.
Sëñ bi, lii yéeme ne décor bi, waaye dañoo gis tamit nga teg benn der boo xamante ni deru mbëtt la, suma juumul.
Dëgg la.
Nga dendale ko deru.
Deru till.
Deru till.
Till, lii till la, macha Allah, lii till la.
Till mooy Waaw.
xam nga ku baax. Gis nga, xam-xam soriwul te boo ko mënee day yomb.
Est-ce que
Gis nga lii, xale boo xam ne day daanu rab, may naa ko deru till. Xooj ko ci ndox moo xam ne teen la. Nga jàpp benn jàpp jàpp boo xam ne nga koy pinale ci paan, nga sotti ko ko, dootul daan rab à vie. May à vie deru till. May naa ko.
Sëñ
Jàppal benn jàpp rek nga ko jël bu sottee ko muy daanu rab. Tey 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 dootul daanu rab à vie. May naa boo xam-xam.
La ila.
Mbëtt dafa am doole ci wàllu bayre. Bëri na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis tey, ñu leen di coow. Fii laa leen dugal. Artistes yu bëri, rafetul may wax turu jàmbur. Fii laa leen dugal. Bëri na koo xam ne sax day fubal ci wàllu match, nañ ci wax tey.
Waaw.
Fii laay dagg, moom laay lakk, boole koog say kawas.
Fi nga dugal Sadio Mané.
Di nga dugal ba doyal, da ngay dugal ba doyal, ndax mëtt dafa am ferñeent ak xam-xam yoo xam ne Yàlla ko def. Te mag ñi ku baax lii rek lañ yoroon, te lii dafa baax ci wàllu noob tamit.
Ci bëggante.
koo xam ne Noo bëggante, koo xam ne tën na la, ku baax dafa am loo xam ne lii ba ñu doon xale lañ ko doon fooyee. Dellu mbëtt la ñuy jël rek def liñ ci def, bu ñu ko sëfee fu diis.
Waaw.
Loo wax xale bi jël loolu, mais ci lu baax nag, ndax ñun duñu yàq. Jërëjëf.
Dëgg, ndax sëñ bi, gis nañ ni wàllu nopp da nga cee yéeme.
Dëgg la.
Loolu nan nga koy defee yow ba boole ñaari nit ñu bëggante?
Xam nga Yàlla moo wax ci Alxuraan ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni.
Loolu yéeme na de.
Mais dama bind góor ak jigéen pour ñu xam. Gis nga maam Adama ba ko Yàlla booyal Hawa, avant ñu leen di séparer 2000 at yi. Bañ ne cëpp taxaw rek, Adama da ko song. Li ko waral mooy doomu Aadama Yàlla da ko bind. Maanaam di bind góor dagg ko ci jigéen, di bind góor jël jigéen dagg ko ci góor. Moo waral benn lañ. Moo tax wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Góor jigéen, il faut bu fekkee toll na ci âge bu mu war a soxlaa dara rek. Récepteur périphérique ak sensation perdue yi, ak li nga xam ne moo feeñ ci globule blanc ak rouge yëpp, day rëj rëjloo. Loolu la ñuy wax taraqiya. Nit ki day soxla, nit ki day soxla ko ndax yëfam la. Mu mel ni acier bu collé ci weñ. Cosaanam weñ la, buñ jàppante rek da nga gis ñoom ñaar ñu kolante. Moo tax Yàlla dafa def ne jigéen ak góor il faut ñuy bëggante. Il faut ñu, parce que Yàlla bëgg lañ ko amal avant muy amal dara ci àddinaam bi. Bëgg googu dafa amal ba mu amalee këns nekkoon fa nekkan bi yàgg. Dem diir ba mu yàgg, moom Yàlla bëgguñu xam ko. Mu amal ab mbindeef. Mbindeef bu mu amal toog fa ay junne at. Yàlla moo dem diir bu yàgg mu bëgg. Bëgg la njëkk amal ñu xam ko. Ci la Yàlla nag defee tajaliyaat ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu
Maanaam mbir mi def tajalit ci la ruu yëpp naawee ne ballee. Ballee boobu nag sa ruu ci woon, sama ruu, ruu kee, ruu keneen, ruu yi nga xam ne ñoo bokkonte woon, dajee lekkante, ñooy nekk soxna yi ne ci àddina bi. Ruu yi nga xam ne dañoo lekkante woon bàyyante, mooy ñi am di sëy di divorcé. Ruu yi nga xam ne dañoo lekkante woon bàyyi wàccee juróom-ñett, mooy juróom-ñett doom ñu am ci àddina. Kon démb daal mooy tey. Te lépp nga woon ci course aras. Fii ñu nag mooy zamaan bi, mooy naasut, ndax juróom pays la, mooy juróom baaraam yi, mooy aaxut, laaxut, malakut, jabru ak naasut.
Waaye sëñ bi.
Boo koy wër bu ko gis feneen mooy juróomi baaraam yi rek. Mooy aaxut, laaxut, jabru, malakut, naasut.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Sëñ bi, da ngaa nekk koo xamante ni ñëpp dañ laa soxla.
Dëgg la.
Waaye li la soxlaa ci lu bëri mooy taal nit. Gis nañ artistes yu bëri dañuy bañ a tudd tur yoo xamante ni taal nga leen. Gis nañ ay joueurs yoo xamante ni taal nga leen.
Dëgg la.
Gis nañ jour boo xamante ni dafay nekk ci situation boo xam ne dafay soxla but.
Dëgg la.
Woo la nga lijjantil ko situation am boobu. Taal nit daal, sëñ bi, am na lu la ci Yàlla may.
Xam nga doomu aadama, sëriñ na toll foo xam ne yaram man parfois sax damay faral di bañ di wax. Ndax man ñëpp a nangu ne am naa jagle Yàlla.
Taal nit dafa am loo xam ne nit ki mënoo taal doomu aadama te xamoo tabbe xam. Nit koo gis dafa am tabbeya, am roxaaniya, am biddiw, am wërsëg. Jëmmam ji sax dafa am 300 cër ak 60 cër ak ñetti cër yoo xam ne doomu aadama bi moo jàpp ne loxo yi
sëñ bi, yow li ngay wax yéeme yéeme na de.
Mais cër yi ne ci ginnaaw sax, pour nga taal nit, il faut nga déclencher ko. Ndax ruuxu bi nga xam ne moo ne ci jëmmu doomu aadama mooy élément bu gën a ndaw ci maanaam poids. Motul 3 grammes, 4 grammes. Te lii may def nii, ruu bi moo koy def. Ruu boobu mooy élément boo xam ne pour nga taal doomu aadama, il faut nga jaal ko si ruu doomu aadama pour xam tajiliyaatu doomu aadama lan la, taraqiyam lan la, tasarrufaat lanam, ba pare xam tabbexaan waa ji, calcul ko. Ndax doomu aadama loo gis rek chiffre la. Ne la 300 cër ak 60 cër ak ñett, naa la tànk, loxo, nopp, bakkan, lépp ay cër la. Tur bi nga tudd sax si 7 fan nga Yàlla bind, nga tudd ko sax, ñu ne Moussa wala Asbra wala nangam, loolu chiffre la. Te 7 fan lañ tudd xale bi. Loolu nga gis chiffre la. Chiffre yooyu dafa am ci ilmu nujuum adat yoo xam ne ci ngay mën a taale doomu aadama. Boo ko xamul, wax dëgg Yàlla nag, mënoo taal nit. Jërëjëf.
Waaye gis nañ ni révélation yu bëri yow yaa koy def.
Dëgg la.
Yi agression yu bëri yi am, waxoon nga ci balaa muy am.
Wallaay ndeysaan.
Dee yu bëri yi am, dee yu artistes yi génn àdduna, waxoon nga ci lu bëri, waxoon nga ci avant muy am. Artistes yi sëy yi, waxoon nga ci balaa muy am. Te boobu ba léegi yaa ngi wax résultat yi te mosuñu laa yóbbu VAR. Sëñ bi, lan moo def sa fit googu noonu nga am?
Ragal Yàlla te gëstu te mbappat si sëriñ nag, wax dëgg Yàlla, parce que man dama bokk ci famille religieuse bu baax boo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ leen. Mais loolu rek doyul. Tiitaroo sa baay, sa baay tiitaroo moo gën. Te àddina dañoo toll foo xam ne ci jamono domaine yëpp a yàqu. Sëriñ, mécanicien, lépp, parce que lépp y a des arnaqueurs. Bu ko defee man dama ñëw si sëriñ uniquement pour wan nit ñi leen am na yu la maye. C'est le seul marabout bu mën a taxaw tey taxaw ne ba mbir mi jaxasoowee. Ci Jaari Sow mu ne xale bi mu ngi Belgique.
Jaari Sow nga njëkk a génne.
Man maa ko njëkkoon wax.
Dëgg la.
Dem leen si réseaux sociaux, preuve laay wax, ngeen vérifier. Boo leen demee Thiès Info fekk fa, boo demee Suñu Gaal fekk fa. Man bañ ma oowee famille Jaari Sow directement, nijaayam, man maa def ay tegtal def ko ci kër Jaari Sow, xale bi génn. May leen dina gis lettre, ngeen gis lettre yàgg 2 jours lettre ba génn.
La ilaha illallah.
Mii man ma c'est le seul marabout boo xam ne maa taxaw ci télévision ne def leen attention, gis naa fan yi jafe-jafe am ci benn politicien. Politicien bu siiw. Te jafe-jafe bi buñ ci teel te def ay alerte, Yàlla mën naa def ay bakkan dana tuuru ci réew mi. Suñu Gaal, dem leen Suñu Gaal ngeen tappe ngeen gis.
Dëgg la.
2 jours problème bi am yi ngooti ko te que moom Suñu Gaal muy topp xoo ma ne ma loo waxoon ñëpp a ngi ciy wax. Ma ne ko maa ko wax, assumé naa ko. Mu Ne leen 14 personnes danañ si génn àddina.
Jeex na.
Toog quelques jours coow la am, 14 personnes génn àddina. Ma defar révélation, waa kër Sonko yi seet si ma man mii. Ci laa fal ñu bëri si ñoom si ay maire. Maa ko wax en haute voix ci télé la ne.
Ndax waxoon nga ko keroog.
Waxoon naa ko, ndax ñoom jëflante bu ñu jëflante man moo rafet ba tey ma taxaw man.
Te bi nga ko waxee ba léegi kenn génnul weddi ko.
Àddina bi yëpp soxla ma, ma taxaw gis sama réew, ma jàkkaarloo at ñi nga xam ne ñooy les bonnes volontés et les milliardaires dans le monde. Mooy jàkkaarloo moom dañu naan ma yow sa dëkk amul ko, ma am kersa nag.
Dëgg la.
Ci laa ñëwee def benn interview ci seen buzz ne damaa soxla fédération woo ma. Ndax booba tëdd naa guddi gis ne équipe bi am na lu ñu leen def baatin.
La ilaha
Te yàgg na benn avant 2002. Ma ne buñ ma woowee man Ass Barhama ma dindi ko. Buñ ko dindee coupe bi dina ñëw, ndax gis naa ren joueurs yi ba ñuy dem di jógee ko fii ci palais bi dem. Rawaanu Sénégal yëpp dugg nañ leen ren ku leen jàpp lañ dem. Matar Ba oo ma directement. Waxtaan ma jëflanteeg man.
Dëgg la.
Ma jëflante moom, coupe bi ñëw, mu félicité may ma ay millions. Jërëjëf.
Te preuve yi après nañ la ko génneel, incha Allah.
Macha Allah.
Balaa émission bi jeex. Waaye sëñ bi, dañuy dikk tamit sa diggante yaak naar yi, ndax gis nañ ni dafa mel ni sax dañ naan naar yi ñoo la gën a xam ko fii nii, ndax Qatar ñi ngi lay xëccoog Sénégal ci Coupe du monde bi ba bëri na ay millions yoo xam ne dig nañ la ko ci.
Xam nga Ass Barhama, damay wax ne kër gi nga dëkk. Ass Barhama Sénégal këram la. Waaye boo xëyee da ngay jóg nga dem liggéey. Booy liggéey ci biti sa kër ngay liggéey. Sénégal sama kër la. Te lampe torche bu niitee fu gën a sori lay gën a nit. Moo tax nitu Yàlla yu Yàlla bind yëpp ci àddina, laata ñu leen di xam dañoo dem ba dëddu àddina, ñu door a xam ñi ñan la, ay waliyu lañu. Te suñ borom moo ma may, man maa ngi sant Yàlla suñ borom. Mais amul sikki sàkk ne Sénégal ak Afrique ñëpp xam nañ koy Ass Barhama jamono.
Dëgg la.
Ndax bu ma génnee ci dëkk naar yi gis naa jëflante bi ñuy jëf ak man ba yaa ko wax. D'ailleurs preuve yaa ngi fi.
Preuve yaa ngi fi.
Naar yi tey dañ ma jàppee comme benn Yàlla.
Est-ce que
Parce que bu ñu ma gisee lu ne lañ may defal, lu ne lañ may may, lu ne fu ne lañ may yóbbu. Ba ñoom seen bopp sax duñ ànd ak seen sago buñ ma jàkkaarloo at man. Lu waral loolu mooy xam-xam. Moo tax yonent Yàlla Muhammad wax ne xam-xam na la jaral dem ba Chine.
Bu nit di uti alal, util xam-xam. Te jeunes yi, il faut ñu xam ne Sénégal réew moo xam ne la, dañ fi am ay mag ñu baax yoo xam ne dañ fi bàyyi lu riche en connaissance. Il faut ñu bàyyi xel, bàyyi saaga yi ak lii ñuy def ci réseaux sociaux yi. Ñun dañu am lu riche lu kenn amul. Xoolal le cas de Cheikh Mahi Niass. Un marabout koo xam ne dans un petit pays boo xam ne Darfour est plus grand que le Sénégal. Mais xoolal tey, ñoom gisuñ kenn ku mën a régler seen situation ku dul benn doomu sénégalais.
Est-ce que Tegtal la.
Tey xoolal loolu, kon ñu war a xam ne kooku ci alalu mag ñi la, ndax Cheikh Mahi Niass mooy Cheikh Ibrahima Niass. Kon tey sëñ Mountakha Mbacké mooy sëñ Touba. Sëñ Ba Mbaye Sy Mansour mooy sëñ El Hadj Malick Sy. Léegi nag il faut ñu xam ne ñun Sénégal dañoo am lu riche lu kenn amul, yeneen réew amu ko. Yàgg naa di ko wax ci télévision dans le monde. Leen Sénégal réew mu ndaw la, mais réew mu mag la. Ci connaissance, ci richesse, ci lépp, ci xam-xam, ci dayo, ci lépp. Il faut nag jeunes yi ñuy jël ci loolu di ci adhéré, di ko jël di ko développé, muy dem ci yeneen réew. Noonu la ko Asbram defee. Gis na alalu mag yi muy lu baax. Mu gëstu ci këru kilifa diine yëpp, am fa lu bëri lu riche ci ñoom. Jël ko, moom lay véhiculer. Kon Asbrama daal, li ma wax ne li ma yor nii yëfu mag yi rek, moom laay jël di ko tasaare.
Mi ngi noonu. Waaye sëñ bi, dañoo gis ni tey moom di ñu wax lan moo waral nga ñaanal Real Madrid bañ yëkkati 17 millions jox la ci final bi, te Sadio Mané mi say mi suñu doom nag nga xañ ko final bi.
Macha Allah, xam nga Yàlla mu wax ci Alxuraan ne lépp lu am rek man maa ko dogal. Innal amra bi amrilaahi. Suñ borom mooy dogal, mooy programmé ci loo gis ci àddina. Man bi yoon accident daf ma dal ci sama liggéey. Li tax mooy xam nga Real Madrid que dañoo resté confiant an man yàgg. Dès le début de ces matchs.
Dëgg la.
Mosuma xalaat ne sama doomu réew danaa dajeek moom. D'ailleurs sax defoon naa benn alerte bu mag moom ci réseaux sociaux yi. Ku ne di ma laaj, mooy leen man du ma ci ñaan. Mais finalement sama kilifa moom moo ne ma comme Yàlla dogal na, ñii dañoo def ak yow contrat. Te jullit du tooñ.
Dëgg la.
Te Yàlla dogal na dem ngeen ba yegg si fii, te ñoo ngi lay teg pression, te xam nañ ne sa doomu réew lañ dajal. Ñaanal leen parce que dañ la jox seen alal. Ah, ma ñaanal Real. Ah, maa ngi jégalu nag Sénégalais yi, parce que tax ma leen di jégalu mooy man moo sañoon Sénégalais mooy raw ci réew yëpp, parce que man ku bëgg Sénégal, parce que Sénégal soxlaa coupe, man maa volonté rey sama bopp. Gis ngeen réseaux sociaux yi.
Sarax yeeg lépp gis nañ ko.
Sarax yi ma def ko ngir sama réew am coupe. Te noonu laa ko nar a accompagner ba leneen leneen ñëw. Jërëjëf.
Incha Allah. Waaye sëñ bi, buñ jugee ci loolu rek dañuy ñëw ci match suba bi. Sénégal contre Rwanda. Nga wax ñu tamit match bi lan nga ci gis.
Alhamdulilah, gis nga barki de moo Njaay laa ko wax mu leer, ndax suñ borom dafa am ay mbiram yoo xam ne il faut ñu koy bàyyi xel. Gis nga, Yàlla dafa am ñoo xam da leen rus.
Dëgg la.
Yàlla bind na it ñoo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif xam na ne ay malaamatu yoon lañ, ñii ay waa daayiratu Fadil lañ, ñii ay xaasi xaas lañ. Sénégal dama ne waxuma coupe, waxuma match suba bi de. Mais coupe du monde mën na ko fee indi.
Ah sëñ bi, waxaatal li nga waxoon léegi. Te tamit ngeen def ci ñaan nag, sëñ bi.
Incha Allah mosuñ see jóg, parce que ñun suñ bopp nee naa la réew yi ñuy ñaanal ñuy am coupe yëpp, ñun buñ sañoon suñu réew moo koy raw.
Kon mën nañoo dégg ni Sénégal dina fi indi coupe bi.
Bu soobee Yàlla. Ñoom Sénégal, ñoom Matar Ba. Wax naa leen ko, àllate naa leen. Man volonté wu naa ci Yàlla li ma may, te xam naa ne maa ngi gërëm Yàlla, am na lu ma dénk te Matar xam na si dara. Nañ leen booloo. Ñu doon benn. Ñu jàppante. Parce que outil da ngay uti sa morom di uti. Te coupe du monde du coupe d'Afrique. Mais il faut ñu jàppante ci sarax yi. Man gis naa ne joueurs yi ñu am, joueurs yoo xam ne lañ niveau bi ñu yor ci wàllu football. Niveau boobu laa yor ci wàllu xam-xam man, ci dans le monde.
La ilaha illallah.
Kon xam-xam ak football ñooy ànd. Parce que continent la ak continent. Il faut ressemblance boobu di am ci suñ diggante man ak ñoom. Ñuy def sarax yi, ñaan yi di bel. Buñ ko defee bàyyiwuñ. Coupe du monde laa waxuma ay coupe yi yëpp waxoon naa ne dañuy dóor.
Yow loo yàgg na.
Yëpp dañuy dóor. Coupe du monde laa bëgg man, moom laa soxla, incha Allah dama koy indi. Te buñ gëmee loolu ma gëm ko. Ni ma leen waxoon coupe d'Afrique naa ko indi. Nañ jàppante fii ba indi fi coupe du monde pour la première fois. Lii man Asbara maa ko wax, jërëjëf.
Suñu As Barhama, defati nga révélation ndax nee nga coupe du monde bi di nga ko fi indi.
Dinaa fi indi coupe du monde buñ jàppee ma jàpp.
Jamono ji daal lenn mooy suñ souci, mooy ku ñuy dajal final.
Ku ñuy dajal final, te bu soobee Yàlla yonent bi buñ jàppantee, li ma Yàlla mañ man, dinaa ko jël tasaare ko ak samay jour.
Waaye sëñ bi, dañoo gis ni yow da ngaa not jinne.
Waaw, macha
Sëñ bi, loolu nu mën a nekkee nit doomu aadama nga fexe ba not jinne, ba jinne boo nee ko toogal mu toog?
Xam nga jinne, tur bi rek boo ko adapté, baatin la. Te Yàlla da leen bind ñoom ñu doon ay ñoo xam ne boo xoolee seeni wàllu tajaliyaat, ñoom jinne dañoo nekk jinne yoo xam ne surtout jinne dafa am wax waxi na jinne. Tey nga ne warekat kum bikum kaakum bikum rachid.
Kooku jinne yi Seen i wàllu tur la.
Bu leen woo fii nag, sëñ bi.
Te jinne dafa am jinne yoo xam dañoo doon jinne yi am doole, am ay puissance ci wàllu seen dund, ba nga xam ne ñoom at doomu aadama am nañ ay lien. Te jinne, doomu aadama, lu Yàlla bind, Yàlla jinne la bind at doomu aadama. Boo xoolee si aaya bi daf ne: wa maa xalaqtu jinn wal ins. Jinne la njëkk a tudd, wax doomu aadama. Lu ko waral mooy jinne la bind soo ko indi doomu aadama. Waaye doomu aadama moo ëpp doole jinne. Moo waral man Yàlla may na ma xam-xam yoo xam Fu ma leen di jaar mooy fii yontu Yàlla Suleymaan doon jaar jinne yi rek.
Mais foo leen di jaar, foo leen di jaar?
Foofu laa di jaar, di leen noo, di leen indi ci sama bëgg-bëgg. Ndax it ñoom jinne yi dañuy xàmmee waa ji am dara, ndax aadama mooy xalifa fi fil ardi. Fil ardi, fii ci àddina. Aadama mooy xalifa bi. Jinne yi tamit dañoo am xalifa. Samarus mooy xalifa jinne yi.
Nu mu tudd nga ni?
Samarus.
Laa ilaaha
Mooy xalifa jinne yi. Léegi Samarus boobu moom génn àddina en 2006. Doomam
Kon moom mooy xalifa ji 2006 lay doog a dee.
2006 la génn àddina. Doomam Mohamed Samarus mooy chef jinne. Dama am ak moom lee jamono ji.
Nga sëñ bi, nga ni?
Mohamed Samarus moom mooy buuru jinne jamono yi.
Mohamed Samarus.
Mooy doomu Samarus bu mag bi. Kooku dama am moom ay lien, moo tax information yi am ci àddina yépp maa ngi koy jëlee ci kooku. Loolu exclusivité boo xam ne yéen a koy jot tey te mosuma wax ci benn télé. Te loolu Yàlla dogal na ko sama diggante ñoom, moo tax man ma nopp xam ci lu bëri, parce que information bu ma xam rek foofu laa koy jëlee, moo ko jëlee bëri, ndax doomu aadama mooy xalifa fil ardi. Jërëjëf.
Jommi nañ.
Na amul solo.
Waaye sëñ bi, buñ jógee ci jinne yi, dañuy dikk ci, ndax gis nañ lu yàggul dara témoignage yi nga xamante ni bëri na. Ñu ko def ci sëy yi nga xamante ni defar nga ko. Ci seen ci impuissance bi nga xamante ni yaa ci diggante ci góor ñi, yow yaa leen koy jàppale.
Dëgg la, alhamdulilah. Xam nga doomu aadama, Yàlla dafa bind maniwu. Ngeen baal ma ci wax ji. Muy loo xam ne lu yéeme la ci doomu aadama.
La ilaha illallah.
Te maniwu, toq toq maniwu mooy cosaanab doomu aadama. Nit moo ngi jógee ko ci ndox. Te boo xoolee ndox moomu dafa am pourcentage bi nga xam ne Yàlla bind na ko ci ndoxu kaw gi ak ndoxu suuf si. Ñun gëstu nañ ba am ko, parce que globe terrestre bii ñu ne tey, triangle Bermude bi, A B C, boo xoolee doomu aadama juróomi façon nit ñoo am. Waaw, te boo xoolee cerveau bi nga xam ne moom mooy connecté nit ki, doomu aadama bi. Dafa am ay récepteurs périphériques ak sensation ak œil bi. Gis-gis boobu, doomu aadama pour nga am mën a am maanaam sëy bu doy. Il faut nga xam nit ki lan mooy dox ci maniwu boobu. Maniwu ñetti façon dafa am: bu weex bi, am bu ñuul bi, am bu xonq bi. Moo tax doomu aadama sax bu tolloo ci fu mu war a amee borom kër. Boo xoolee bu fekkee dafa mooy Yàlla, ndox mi nga xam ne mooy ndox mu weex bi day mujj changer ndox mu jaune. Ndax boo xoolee rapport sexuel yi nga xam ne moom la doomu aadama di am. Parce que cerveau bi nii, ginnaaw gi nii la ndox mi di jógee ko fii di wàcc suuf ba ci digg li nii. Di ñëw ba si bët. Moo tax xale bu ndaw bu xamagul dara, boo ko jëlee, nga téye ko, xool bët yi, per bi ci digg bi day mel ni genre jamaa day tàkk. Essayé loolu suba nga xool ko.
Incha
Parce que ndox mi dafa weex. Loolu mooy toq toq ma ni wax ne mooy jógee koo fii di pénétrer ba ni muy wàccee ci sexe bi. Loolu ko waral mooy doomu aadama Yàlla dafa loolu nag ñun pour ñu xam, pour mën a ak maanaam accès ci doomu aadama pour mën a am sëy bu baax. Kooku rek la ñuy jël laal loolu, ndax loolu dañ koy jël ci li nga xam ne mooy, ndax doomu aadama dafa am doomu aadama yoo xam ne ay safara lañ, ñi ay ngelaw, ñi ay suuf, ñi ay ndox. Loolu ci tabeexa yi. Tabeexa yi dafa am ngelaw, am safara, am suuf, am ndox. Léegi ci biir tabeexa yooyu, bi ñu xamee doomu aadama bi ban pourcentage la Yàlla def ci wàllu jëmmam ci ndox mi, ndox moom la ñuy jël. Bu fekkee dafa doon kale kale ci moom, parce que am ñoo xam ne siti da la ko def, moom la ñuy jël li nga xam ne mooy sacré, maanaam monaat, li sacré monaat la. Moom laay jël dëbb ko mokk, bu ñu la ko joxee nga naan ko, mën nga sëy ak jigéen une heure de temps doo daanu.
La ilaha illallah.
Léegi boo defee, boo yàgg di def rapport sexuel ci jigéen, teew sa la bopp defoo ko ci anam bu baax, ndox mu ñuul bi mooy fatt trou yi nga xam ne moo war a génn pour mën a pénétrer, pour nga am doole ci jigéen. Boo xoolee defkat wala tuxkat wala njaalokat, paxu bakkan bi du am karaw. Paxu bakkanu nit kuy def mooy Yàlla, paxam day dem. Moo tax même boo xoolee homme de tenue bi ñu lay xool pour xam ne defkat la, dañuy xool sa bakkan bi. Nga xam ne karaw bu amul karaw, nga xam ne yow defkat nga. Li nga xam ne moom mooy drogue, li nga xam ne mooy sàngara, li nga xam ne mooy yu bon yooyu nit ñi di jëfandikoo, day dagg paxu karaw. Lu waral loolu mooy maanaam man niw bi nga xam ne mooy man niw bu weex bi day transformé doon bu ñuul bi, te bu ñuulee mooy dagg karaw yi nga xam ne moo waroon dox sa diggante ak sa der bi, lépp lay dagg, nga xam ne lépp day doon vide. Moo waral doomu aadama boo xoolee njaalokat bi, ndox mi nga xam ne moo war a nekk ci fii ci bët yi day wàcc ñëw fii lay taxaw. Moo Man bu ma gisee nit rek daa xam ne nit ku baax la wala nit ku bon la, lu Yàlla moo ko may. Moo tax sama seet ci kanam laay xool ak ci loxo di lox loo xam ne kenn mënu ko.
La ilaha, sëñ bi, tey ñu laa jël yóbbu la clinique yi bokk.
Macha Allah.
Waaye dañuy jóge, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci ak doom.
Waaw.
Ci njaboot gi.
Waaw, am
nan ngay defee ñaanalee nit ñi tamit bañ am bañ njaboot, ndax bëri nañ ñoo xamante ne ñu ngi ñuy woo di ñu wax ñu boole nag ñoo xamante ni ndax dañoo soxla njaboot.
Xam nga biiru doomu aadama, sànq taxaw naa ci bopp bi. Nit bopp la, waaye nit it biir la. Ndax biir bi élément yi ma la wax sànq ci 300 cër yi ak 60 cër ak ñetti. Cër yu ëpp yi ci biir la ne. Te boo xoolee globule rouge yi ak globule blanc yi. Globule blanc yi ñoom ñooy xool lépp lu war a jógee koo ci nit. Ci li muy lekk, ci li muy naan, di ko jël di ko partager ci biir yaram bi. Globule rouge bi jëlee séddale. Séddale boo nga xam ne moom la globule yi di séddale. Loolu war a ñëw ci doomu aadama.
Waaw.
Dafa am ci biir bi loo xam ne moom il faut ñu def ko pour nit mën a am doom. Parce que dafa am doomu aadama yoo xam ne Yàlla dafa bind seen tajaliyaatu, ñoom doonuñ nit ñoo xam ne dañoo war a, parce que seen biir seen tajaliyaat alamu akbar bi jëmm ji. Dafa am déconnexion ci biir. Mooy nit koo xam ne day cëram yi dafa am boo xam ne dafa lemu. Kooku tey bu Yàlla moyen temps ma wax leen ban cër la ci cër yi bu lemoo léegi nga xam ne ñooy ñuy yor yenn ay fibrome yi.
Waaw.
Ñooñu en général dañuy am foofu côté boobu problème. Parce que fibrome bu fekkee deret yi nga xam ne moo war a circuler, daw ci côté boobu, butit yi nga xam ne moo alimenté benn côté bi.
Waaw.
Ci wàllu biir bi. Dafa lemu. Doom du mën a jaar foofu. Waaw, bu ko defee doomu aadama bi pour mu accéder ci wàllu doom. Xanaa xam ne doomu aadama boo gis, bés bu ne bu amee at ci dundam. Te watu karam am na karaw goo xam ne day sax ci jigéen. Sarax soosu karaw googu di sax ci jigéen ak ci góor yëpp.
Waaw.
Kooku tooke la.
Bés bu amee.
At doomu aadama boo gis bu amee at ci dundam te watu karam. Am na tooke tooke bi ne seeram. Kooku dañuy jël sunguf sii nga xam ne mooy sunguf seññeen lañ koy daggee. Boo ko sangoo rek tooke tooke day dagg.
Sunguf
moo tax nit ngay gis muy yor ba mu yàgg mu ñàkk. Nit ki bëgg doom muy të. Parce que rab bi mën na connecté woo sa biir yi, ndax am na rab yoo xam ne si 100 cër yeeg ñaar yi ca la ñuy lonk. Boo amee doom ñu avorté loola. Kooku dañuy jël li nga xam ne moo feeñ ci reen bi, reenu golleen.
Golleen.
La ñuy jël way njëkkaadu ayati kursi ak laqat jaaxum jox la ko baxal ko. Gis nga boo ko naanee.
Waaw.
Immédiatement da ngay gis ne yow sawal bopp. Lépp lu ne woon ci sa biir bi di loo xam ne jafe-jafe da ngay gis loolu day dañ. Bu la neex nag ñu jëlal la way njëkkaadu ayati kursi laqat jaaxum boole la ko lem. Am na secret boo xam ne du ma ko xam ne tur Yàlla boo xam ne dañ koy jël si yaay sa taaru. Buñ la ko zikkaree ci adat sa tur ak sa tur jëkkër. Wallahi lazim ñaata naar ñoo fi am ay doom, ñaata nit, ñaata tur loolu am ci àddina bi.
Témoignage
foofu rek laay jaaree ak ndaw si. Mbir mi day deñ. Beneen mooy nit ki dafa di génnee sarax ci jëmmam. Doom bu la tëyee ci àddina, da ngay feral ngay jënd ay nen yu bëri di ko saraxe. Nen. Beneen mooy may naa ne bu la doom tëyee 10 at jàpp lu kaw.
Waaw.
Jëlal ganaar gu ñuul.
Bu ñuul.
Ñett nga siy jënd. Benn ganaar gu ñuul gi, da nga koy yóbbu ci gumba nga jox ko.
Silmaxa.
Silmaxa mu jël ko. Benn ganaar gi boobu yaa ngi ko def altine bu si altine. May naa lii.
Waaw.
Ganaar geneen gi nga xam ne bu ñuul lay doon. Nga bàyyi ba tàkkusaan jot nga togg o ay xale yoo xam ne ay xale yu xamul dara, seen wax sax dëgërul. Nga togg ko nëbbal leen yàpp bi ci biir. Nga jox leen ko. Beneen ganaar gu ñuul gi nag, da ngay dem ba ci àll nga teg ko bàyyi ko mu dem. Billaahi wallaahi lii ku ko def, saa nga ñëw si asbaram da ngay am doom.
Sëñ bi mayeeti nga secret, yow moom mën nga ni secret yi nii nga koy mayee chaque jour.
Loolu may naa ko. Macha Allah, xam nga dañu toll foo xam ne ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla ñun lu ne si ñun tollootuñ foo xam ne ñun dañu war di joxe di maye. Parce que Yàlla teral nañu ci xam-xam.
Dëgg la, dëgg la. Émission bu ne nga may ñu.
Àddina bi yëpp may saalu xam nañ ci loolu, moo waral ñu may loolu. Beneen mooy ku bëgg doom, nay faral bu tëddatee guddi bu mu jóg rek wàccee tànk droite gauche bi baaxul. Nay wàccee Droite bi ne jabano ba jabaamu jàpp, loolu tur rawaan la.
droite bi. Turu.
Roxaan ya. Jabano ba jabaamu, bismillahi rahmaani rahim, jabano ba jabaamu jàpp mu dëgg. Na ko def weer fekk moo ngay jëkkëram bu sëy ak moom dana am doom. Jabano ba jabaamu jàpp, jël leen moom may naa la ko.
Beneen secret ngoog.
Macha Allah.
Léegi la sëñ As, yow moom wax dëgg Yàlla amuñ sa fay.
Macha Allah.
Tabarakallah, waaye dañuy dikk nag sa digganteeg yow ak sa client yi nga xamante ni wala sa am di jàmm yi nga xamante ni ñi ngi extérieur.
Dëgg la.
Ndax bëri na ñoo xamante ni ñi ngi woote, ñi ngi extérieur, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant ndax jëflante bi nga xamante ni jëflante nga ngoog ñoom. Mais yow liggéey bi nan nga koy defee à distance, nga toog fii, ñoom ñu toog fañ nekk, nga leen di liggéeyal ñu koy gis?
Yàlla dafa def sama liggéey dafa mokk. Xam nga parfois di nga gis sax am nit nekk ci métier am, dem ba métier bi mokk.
Ndax suñu borom nag mooy bind doomu aadama, mais dafa am don. Parfois damay wax ne ay don day am ci politique. Parce que ku ne xamoon ne président Ablaye Wade dafa am don en politique. Ku ne xamoon na ku ñuy wax Senghor amoon na don ci politique. Ba ci Macky Sall, ba ci Sonko mi nga gis. Te am na émission moo leeral na leen don day am ci loo gis. Man, suñ borom moo ma may don ci wàllu ñaan. Man est-ce xam ne man ku ma dégg. Dégg.
Waaw.
Sa soxla, sa aaj day faju. Lii dama ko waxoon, nit ñi di ko weddi.
Waaw.
May toog di nit ñi di ma woo téléphone. Seen soxla, seen aaj du faju. Matar Ba dafa comprendre loolu. Matar ku muus la, ku yeew la.
Dëgg la.
Loolu la xam, moo tax mu woo ma. Parce que ñàkkul ay ñaankat. Mais dafa xam loolu, parce que dama ne man lu ma dégg, sama aaj Yàlla faj ko. Parce que gis nga nitu Yàlla.
Waaw.
Bu gëmee Yàlla, ragal Yàlla, di topp Yàlla, du njaalo, du def lu bon. Lu mu am ci ñaqam mu koy dimbale doomu aadama yi.
Dëgg la.
Saa su ne mu ngi zikkër, ndax moo sëriñ maa ngi leen di éviter ñuy zikkër lu bëri. Nañu tudd Yàlla lu bëri. Ki nga tudd Yàlla, boo koy tudd, tudd lu bëri. Yàlla mu ne boo ma tuddee lu ëpp lu may tudd, maanaam lu ëpp 1000 nga may tudd, man ma mujj sa tudd bi dootul tudd, da ngay effacé wu, man Yàlla ma taxaw.
La ilaha
Taxaw bu Yàlla taxaw nag foofu, yaa ngi taxaw nag ci jëmmu Yàlla ji, taxaw ci aaxut laaxut jabur malakul naasut, taxaw ci aqatu Muhammad yi nga xam ne loo wax rek Yàllaa ko wax, loo jëf Yàllaa ko wax. Loolu nag fi ngay doonee malaamati yoon, ci lay doone yaa waa daayiratu fadli, ci ngay doonee xaasi xaas boo xam ne loo wax mu am, loo def mu def. Loolu sëriñ yi bëri Sénégal, ku ñuy wax sëñ Fallou Mbacké, maa ngi koy ndokkeel del, nekkoon na fa. Ku ñuy wax sëñ Babacar Sy nekkoon na fa. Ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass nekkoon na fa. Ku ñuy wax maam Limaamu Laay nekkoon na fi. Randul géej mu randu, toxul mu toxu. Loolu man nañ wax ne Ass Barhama tey nono boobu la yor ci yëfu mag yi. Moo waral tey lu mu wax mu am, lu mu def mu def, lu mu dégg mu sotti. Maa ngi koy gërëm Yàlla, di ko gërëm si suñu mag.
Kon ba tey dañuy ñëw nag suñ cëppaandawu émission, sëñ bi. Ndax gis nañ ni vous êtes sollicité, ñi ngi lay woo, appel yaa ngi télé, mën nañ ni ñeenti téléphone xaw ma juróomi téléphone yëpp a ngi sonné. Ku nekk a ngi woote. Tabarakallah, waaye dañuy dikk rek, dañuy tëj émission bi. Dikk ci diggante Sadio Mané ak Zeyna bi nga xamante ni mooy doomu Viviane bi.
Ndeysaan.
Ndax jege nga leen. Jege nga joueurs yi. Xam nga leen bu baax a baax, maîtriser nga leen, ndax yaa leen di ñaanal.
Dëgg la.
Ñuy laaj histoire boobu noonu, nan la demee sax la ñuy wax.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla beneen yoon di wax ne Ass Barhama, Yàlla dogal na mu ngi ñaanal joueurs yi, waaye nag dafa am loo xam ne man mu ko bëggee xam rek, maa ngi koy xool ci baatin. Ndax man, je préfère d'être seul, mais je ne préfère pas d'être mal accompagné. Et que Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. Destin nit, boo xoolee yontu Yàlla Yusufa, destin mooy jabaru buur bi da ko bëggoon. Ba mu ko bëggee, sàkku ko, mu bañ. Bañ xoolee résultat yi, mu jënteel dem na ca kaso ba. Xam-xam génne war ko ci kaso bi, ci buur bi. Yi mu doon laaj te mujj Yusufa di ko trouvé bañ koy génnee kaso bi. Ba muy génn, nañ ma setal. Nañ ma setal ba pare. Xoolal Yàlla ak destin ak dooleem.
Waaw.
Est-ce xam ne jabaru buur boobu, Yusuf mujj na ko takk, xam nga loolu?
Ah.
Bañ am ñeenti doom.
Histoire boobu noonu, sëñ bi, ñi koy ñett ñi koy yeggale du bëri.
Mujj na ko takk. Yàlla dafa rajeuniraat ndaw si. Mu toll ci 19, 18 ans am. Am na ñeenti doom ñoom ñaar. Te boo xoolee yonent Yàlla Ibrahim, ba ko Yàlla may Saarata, ku ne xamoon nañ tey islam bi ak diine yëpp, tey ñëpp a ngi jógee ci Ismaël ak Isaaxa. Xoolal tey ànd boo gis rek Yàlla da koy programmé. Xoolal jabaru buur bi di Ajara. Ni ko Yàlla jëlee ko ca kër buur ba, jox ko Ibrahim. Bañ mañ fa am tey Ismaël, Ismaël nga xam ne mooy silsila yonent Yàlla Muhammad. Te xoolal yi buur bi ni mu yàgg nekk ak Saarata, amuñ doom, ba ni Ajara di amee Ismaël. Muy fiir. Yàlla di ko dimbale, di may kële doom, ñoom ñaar magante ba ñaari xale yi laalante. Bañ laalantee ñoom ñaar, kee ne ko mëntumaa dëkk ak moom, utal ko ba Ajara ni muy demee ci àll ba.
Waaw.
Xoolal tey yonent Yàlla Yusufa ni muy nee ko ci biir kaso bi. Jigéen yóbbu ko fa ba mu jigéen mu génnaat ba bàyyam bi naan ko Yusufa demal. Maa ngi sa ginnaaw, lépp luy baateen xam naa ko, te ku la tooñ tey, ëllëg danañ gis ne lépp dana leer. Leer na, mu jën a takk jabaru buur bi. Am si ñeenti bant. Maa la wax loolu. Loolu lu muy firndeel mooy lu ne mën na ne Sadio Mané. Mais pourquoi pas mën na takk Zeyna Ndour? Mais Sadio Mané nit la. Ñoom ñaar ñëpp ci famille baax lañ bokk.
Mais yow jege nga ko, mais lan nga koy conseillé?
Man li ma gisagum pour l'instant, mën nañu am ay lien, mais carrément ci wàllu sëy, gisaguma ne loolu am na.
Ndax gis nañ photo ki nga xam ne mooy Dieyna ci téléphone Sadio Mané.
Xam nga li ma la wax Dafa firndeel lu bëri.
Mooy mu def ko photo profil. Waaw.
Xam nga tey Yàlla moo ñu bind.
Mais mënoon nañ dund ba toll fi maag yow duñ gisante.
Dëgg la.
Nga may dégg, ma lay dégg.
Dëgg la.
Mais suñ borom mooy programme gisee nit. Mais ñoom ñaar am nañ lien. Lien mooy ñu ngi jokkalante. Mbëggeel dana jógee koo ci foudre, coup de foudre. Mbëggeel dana jógee koo ci téléphone. Mbëggeel dana jógee koo ci sa xarit sax. Jox la téléphone nit rek nga jokkoo ak moom, bëgg am foofu. Ndax nee naa la Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. On ne peut pas lutter contre le destin. Mën na ne, mais nekkagul. Bu nekkee ëllëg. Parce que waxoon naa fan yii ne am na célébrité boo xam ne dana marié. Xam gi ma xamoon ne ñoom ñaar danañ marié. Moo tax ma xool loolu. Mais Sadio Mané mën na doon jëkkëru Zeyna Ndour, pourquoi pas? Parce que loolu lu war a mën ne la, mais nekkagul. Mais mën naa ne bu nekkee du ñu bett. Parce que Sadio Mané xale la, Zeyna Ndour xale la. Mais lan mooy problème sénégalais ku ne di ci wax? Mais man lu ma wóor te wóor wóor ma mooy man xam naa ne pour l'instant moom Sadio moom, man li ma gis si moom actuellement, wàllu ay joxe na guróog yooyu amul ci li ma Yàlla may ci baatin. Mais am nañ ay lien.
Maanaam génn gi mën naa am daal.
Waaw, moo déedéet, mën nañ bañ a génn sax, mais am nañ lien. Ñoo ngi xam nga tey jigéen doo tëb rek tey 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 rek nga sëy ak moom.
Waaw.
Foog nga xam jikko, mu xam sa jikko. Amaana am nañ ay lien. Mais sëy amagu ci. Lien boobu nu nga ko amee ci moom, bu fekkee wan na ko jikko ju baax ak destin wu suñu borom, man na doon jëkkëram. Pourquoi pas? Léegi nag lien boobu moom am na, mais buñ ne sëy am na, nit nag Sénégal dafa xaw a doy waar.
Mais Zeyna nag neexu la bañ nag, sëñ bi Zeyna neexu la bañ de.
Waaw, mais alhamdulilah.
Te Sadio Mané tamit pression bi mi ngi ci kawam, naan ñu naan ko takkal takkal takkal.
Alhamdulilah, xam nga góor moom pour Yàlla may la yenn cër yi, am na cër boo xam ne sax mu ngi ci doomu aadama, Yàlla mën na la dimbale ba Iblis du am ca wàll. Mooy cër boobu boo takkee soxna day multiplier wu aadama bi. 45 boo si yontu Yàlla Muhammad ñu ne ko woon benn bunt la dese, te bunt bi nga xam ne mooy tijjeeku ci benn bunt bi, koo xam ne ku koy xam ëllëg mooy 46e bi. Il faut kooku doon koo xam ne day firi gént, mais ku mat lay doon. Mat bi mooy 46. Boo ko bëggee am, il faut nga am complémentaire sa dund. Te boo xoolee lu ñuy wax Jàmba Jóob, noonu la ci jaan. Jàmba Jóob fu mu gis jaan da koy Yàlla da la ci musal. Iblis noonu la ci Aadama. Iblis fu mu gis Aadama rek day gis ñaar ñi am relation, mu dugg indi fa doom, jaxase sëy bi, tas am. Moo tax Iblis noonu Aadama la. Aadama noonu jaan la. Xoolal doomu Aadama fu mu gis jaan këram du def loolu nag naka rey wala mu génn.
Waaw.
Kon loolu nag pour nga mucc ci, il faut yow doomu aadama bi nga am noo comporté woo ci côté sëy. Góor gu mat góor daal. Man ci luñ gis suñ maam yi di ko yar. Boo tolloo ci am soxna la, amal soxna.
Waaw.
Sinon boo ko deful mën nga bañ a mucc.
Waaw.
Te lu Yàlla bind ci kaw suuf, njaaloo ci gën a bon.
Est-ce que kon yéen a ngi koy dégg mbokk internet?
Maa ngi évité loo xale yu góor yi ñu takk soxna. Sadio Mané war na mën am soxna. Pourquoi pas? Ñun ñii ba ñu am 20 ans dañu am jabar. Tey jii ñoo ngi ay soxna yu bëri.
Est-ce que Te mën naa te Takk Zeyna it mën naa nekk.
Waaw, te Sadio Mané ëppal na lool. ci trentaine d'années.
buñ ko dàq.
Man na ne Waaw, moo tax nag maa ngi ko invité, bu ko gisee mu bëgg ko, mën na ko takk. Zeyna si famille bu baax la bokk. Famille boo xam ne la nit ñu baax lañ. Zeyna Ndour ku baax la. Yaayam baax na, papaam baax na. Mais pourquoi pas Sadio Mané mën a gis Zeyna Ndour bëgg ko te du ko takk? Loolu dara new ci. Waaye pour l'instant daal gis naa ne loo xam ne la nit ñaa ngi koy coow ni, mais lien am na, relation comme tey nga ñëw tey ci man woo ma ñu jokkalante nii. Lien am na parce que waxoon naa fi ne Sonko ak ki nga xam ne mooy soxna si nu mu tudd?
Adji Sarr.
Adji Sarr amoon na ay lien, maa ko ñëkkoon wax avant problème bi am. Lien amoon na. Mais affaire bi dafa am leneen lu ci laxasu. Man maa ko li ma doon wax lépp mooy répété ba léegi. Mais Zeyna Ndour ak Sadio Mané am nañ lien. Lien bi nag du lien bu xóotagum noonu. Mais Yàlla bu ñu demee ba ci kanam mën nañ la wax ne ndax xóot na wala xóotul, ndax dana amul am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Mi ngi noonu mbokki internet yi. Sëñ bi nag nee na célibataire yi takki leen jabar. Damay wax ak ñoom Papa Yaali ak ñoom Mañaan Lo, nañ dem takki soxna ak ñoom ay dara ndax jot na. Waaye sëñ bi, gis nañu nga jege Sadio Mané, nga koy ñaanal. Jamono ji lan nga gis ci avenir am, ba xam coupe du monde bi dina bokk ci ñi ko fi indi, wala tamit ballon d'or bi nga xamante ne ñu ngi koy séntu, wala tamit moom dina ko indi fii?
Wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko ne Sadio dana génn Liverpool, waxoon naa ko. Te tey laa insisté ci loolu. Sadio day génn Liverpool. Lii man maa ko wax. Dana fa jóge. Loolu Yàlla wan na ma ko benn avant championnat bi, dina fa génn. Te gis nga heure bu génnee Liverpool, club ba muy daji, foofu la biddiwam di gën di tàkkee.
Nga ni?
Wallahi la.
Kon Sadio biddiwam tàkkagul, mën nañ koo wax.
Des na.
Te gis nga Sadio tey bu génnoon Liverpool, da nga gis benn Sadio Mané boo xam ne dina gën a prouver, parce que Sadio Mané commencé na di dugg ci trentaine am, te Sadio Mané dayoo bi mu war a am ci Liverpool dafa des. Parce que boo xoolee Salah. Mais Sadio Mané moo ko performance ci jamono ji. Gën ko brillant. Mais pourquoi Salah est plus payé que Sadio Mané? Loolu c'est pas normal. Loolu yàgg naa kaas. Même au niveau sama tukki damay toog di waxtaan ak nit ñi, mais Sadio Mané moo gën a brillant Salah, mais Sadio Mané am na tey Coupe d'Afrique. Moom mooy champion d'Afrique jamono ji.
Jamono ji.
Tey jii mu ngi war a dem Coupe du monde, Salah am ko. Mais pourquoi Salah est plus payé que Sadio Mané? C'est pas normal. Léegi moo waral les raisons yooyu moo waral tey Sadio Mané, gis naa ne un jour ou l'autre dana jóge ci club boobu. Gis ñu ko gën a xam valeur am. Gis nga nit. Asbraham lu tax mu Yàlla di ko may li mu am, ñi muy jëflante dañoo xam valeur am. Nit da ngay xam sa valeur u nit. Yow nga xam sa, xam naa ne xale bu diiñ la, ku xam valeur am la. Un jour ou l'autre, heure bu génnee ba gis ñu ko ëpp xam valeur am ci ñim nekkal, Sadio Mané dina gën a fubal. Sadio Mané, est-ce que xam ne fubalagul? Fubalagul.
Sëñ bi, déet waay.
Fubalagul. Sadio Mané li muy joxe nii, moo war na gën a joxe lu ëpp lii. Mais boo xoolee affaire bi ni muy demee, système bi, xam nga tey jii noir yi dañ leen di xeex, yoo xam nga li ma la wax.
Dëgg la.
Dans le monde. Tey jii te boo xoolee noir, peau yëpp mooy peau boo xam ne moo ci gën, parce que l'homme le plus riche de tous les temps, ñëpp xam nañ ko, mu ngi nekk fii ci Mali. Ñëpp xam nañ l'homme le plus riche de tous les temps. Mu ngi fii, mu ngi Kanka Moussa. C'est l'homme le plus riche de tous les temps. Te kooku boroom xam-xam la woon. Kooku boroom xam-xam la woon de tous les temps. Bill Gates lañ gis ne moo topp ci moom. Te Bill Gates, Kanka Moussa, boo jëlee xam maanaam alalam ji mu yoroon, nga xaaj ko 1000 fois, benn la jël Bill Gates am. Kon l'homme le plus riche de tous les temps, c'est un Malien. Maa ngi gërëm waa Mali leen di wax ne kon nit ku ñuul na xam valeur am.
Dëgg la.
Kon doomu aadama na xam moom mooy kan.
Macha Allah.
Te man sama Moussa boobu, ñu gën ko xam ci Afrique, Kanka Moussa. Dinañ waxtaan ak ci moom lu rëy loo xam naa wax jeunes yi. Te kooku est-ce xam ne 57 ans rek la dund ci dundam?
Moom Kanka Moussa ak li ñu koy dégg yëpp.
Lépp 55 ans la dund ci dundam. 57 ans rek la dund ci dundam, def li mu fi def ci jaloore, daan dem Màkk, def ay jaloore, def ay kii, te lu mu yoroon ci or, ci ay fortune yoo xam ne Yàlla may na ko. Te c'est un noir. Tubaab yi sax dañ ko daan jëriñoo, da daan dem sax di def loo xam ne ci tubaab yoo xam ne ñoom tubaab yi dañ naan jëkk la. Man dama gëm der bu ñuul, te der bu ñuul war a mën a am lu ne. Sadio Mané war na mën dara ballon d'or. Sadio Mané war a jël coupe du monde. Sadio Mané, lu nit ku ñuul di am ci kaw suuf, nit ku weex di ko am, Sadio Mané ko am, parce que sénégalais la. Baax na, laabir na, day joxe te day dimbale. Dimbale ak joxe yi muy def rek war na tax nit ñi gën ko jàppale. Te man bokk naa si ñu koy ñaanal, te Sadio Mané naa ko ñaanal ba lépp fu mu war a yegg ci wàllu football, incha Allah rabbi dina fa yegg.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf, macha Allah.
Macha Allah. Di naan macha Allah da koo jar. Mi ngi noonu, tabaarakallah. Waaye sëñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo. Émission bi neex na lool. Bëgguñu sax tëj. Dañuy ñëw rek nga barkeelu, daal di tëj émission bi. Waaye tamit nga wax ñu sa secret, ndax gis nañ ni xaal bi, gis nañ ni xaal bi ni ngay waxee, macha Allah, ak yéene gi nga xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi koy demee. Ñu ngi la ciy gërëm, di la ci jaajëfal, di la jaajëfal tamit ci disponibilité bi, ndax gis nañ ni nekk nga nit koo xamante ni da nga xaw a jafe. Waaye tamit temps bi li muy xat-xat, permettre nga ñu toog ba échanger ak yow. Loolu modestie la ak wàcce gi nga xamante wàcce nga ko sa bopp. Ñu ngi la ciy jaajëfal, di la ci gërëm bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo.
Jërëjëf, alhamdulilah, di santaat Yàlla beneen yoon, di gërëm waa Allô Sénégal, di ñaan Yàlla seen bi Yàlla na def mel dem ba mel ni Al Jazeera.
Amiin, amiin yaa
Li ngeen bëgg seen bëbët si seen bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te bu soobee Yàlla, ñun tamit danañ ci jàpp ba ñu dégg leen fu gën a sori.
Incha Allah.
Macha Allah, liggéey bi rafetlu nañ ko. Am na professionnel. Jaar na yoon, yéen a ko teg ci yoon, te information yi yéen a ko joxee ci ni mu waree. Parce que damay faral di wax ne journaliste moom sëriñ ñoo yem. Bu mbir mi rafetee set rek, Gi jéggi frontières yi.
Est-ce que
Ñun dañoo yor liggéey yu noble, muy sëriñ ak journaliste. Parce que lépp lu mbindeef bëgg rek, doomu aadama ngi koy jaarale si ñun. Nit bu xëyee tey xam li xew ci àddina bi, ci yéen lay jaar.
Dëgg la.
Nit bu feebaree, ci ñun lay jaar ak médecin yi.
Dëgg la.
Kon liggéey yi gën a noble, journaliste moo ko yor at sëriñ. Il faut ñu xam ñun lan lañ yor. Bu ko defee nag, Yàlla na Yàlla aar ñu, suturaal ñu. Maa ngi nuyu ñëpp ñoo xam ne ñoo doon seetaan émission bi. Di ñaan Yàlla ku nekk fa nga ne, Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ne ci prison, Yàlla na Yàlla génne leen.
Amiin.
Ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk ci maanaam ay difficulté ci jamono ci émission bi, Yàlla na Yàlla dindi seen jafe-jafe.
Amiin, amiin.
Di wax ne nañuy faral di saxoo njàpp jamono ji, ndax gis naa ay accident yi war a ñëwaat, ak beneen mbir yu feeñaat ci côté benn manifestation ma gis Dakar.
Yii.
Gis naa deret na tuurwaat.
Sëñ bi defal ñaan, sëñ bi defal ñaan.
Waaw, gis naa deret dana tuurwaat ci manifestation boobu, mais nañ gaaw alerter, ndax gis naa division boo xam ne dina am ci diggante policiers yi ak ñi nga xam ne ñooy manifester. Waaye deret dana tuurwaat. Waaye loolu nag waxoon naa ko, waxaat naa ko, mooy gëlëm bi ñu war a génnee juróom-ñaari saam. Alerté naa. Ah, man nag maa ngi def lu ma man.
Léegi ku bëgg a mucc ci loolu?
Na nga génne ndox mu sedd.
Ndox mu sedd.
Glace yi nga daan dégg ay jamono maa ko joxe woon.
Dëgg la.
Bi yoon ndox mu sedd, juróom-ñaari mbuus par kër ak benn mbuusu yàpp.
Mbuusu yàpp.
Képp ku sa doom di politique war a dem ci manifestation, génneel juróom-ñaari mbuusu ndox yu sedd guy ak benn mbuusu yàpp, nga sarax ko jigéen bu amul dara, koo xam ne jëkkëram amul doole, maanaam ab pauvre daal, faqir. Loolu daal moom lay mooy maye.
Mooy sarax.
Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay gërëm di leen jaajëfal, di jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal, den wax dañ joxe dig daje ëllëg ci beneen émission Mara. Jërë ngeen jëf.